Bismillahi irrahmani irrahim, wassalatu wassalaamu ala rasulillah xayri al anaami Muhammadin ibni Abdillah. Ya man qulta wa qawluka alxaq, addabani rabbi fa axsana ta'dibi, salla alayka malaiku rrahman. Mbokk yi, ñu ñëw tey ci sunu njàngat bi nga xamee tàmbali nañ ko. Tey nag ñu ñëw ci ñeenteelu xaaj bi, ñeenteelu xaaj bi ci téere bi nga xamee ni al ustaaz Sidi Lamine Niass moom moo ko bind, di boroom xam-xam bu ràññiku ci Sénégal, ci Afrique sowu jant, waaye ci àdduna bi yépp. Téere bi nga xamee ni mi ngi ko tuddee al fikru suufi, muy xalaati suufiyanke yi, seeni gëstu, seen xam-xam, waaye tamit diggante ñi nga xamee ni dañ koo gëm ak ñi nga xamee ni dañ koy dàq ak di ko ŋàññi. Tey nag ñu ñëw ci al mixwarul xaamis, ci juróomeelu xaaj bi, ci ñetteelu xaaj bi nga xamee ni moom la xaaj téere bi. Ñu nekk ci tomb boo xamee ni tey, ginnaaw ba ñu jeexalee tomb bi nga xamee ni moom la jagleel kii nga xamee ni moo nekkoon Alxaaji Umar al Fuutiyu Taal radiallahu anhu. Léegi nag mu ñëw ci xaaj bi pour jàngale ki nga xamee ni moom mooy si moom mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, saaxibul fayda radiallahu taala anhu. Kon ñu gis ni ñaar ñi nga xamee ni moom la docteur Ahmed Lo wax ni ñoom rek la seeni mbind nekk mbind yu am solo yoo xamee ni jar na mu dugal ko ci biir teesam. Ñaar ñooñu la jël nag, kenn ku nekk ci ñoom mu wax ci dundam, waaye wax tamit ci loo xamee ni ràññeeku na ko. Waaye nag ci biir wax jooju nag lay indi yoo xamee ni yu am solo la, yoo xamee ni laaj na ñu faram-fàcce ko. Ndax si ki nga xam ne mooy docteur Ahmed Lo, moom jàpp na ni sëriñu Sénégal yépp kenn bindu ci loo xamee ni lu original la, loo xamee ni day dellu ca cosaan ya, ca cosaanu xam-xam bi, yulli ko ba bind ko ci téereem. Kenn ci ñoom defu ko lu dul Alxaaji Omarul Fuutiyu ak Alxaaji Ibrahima Niass. Mu wax ni: ama turuq suufiya almaxalliya fi hada albalad laysat muqannana wala muassala min alxaysiyati alfikriya, wa musannafatu asxaabuha, in kaana li asxaabiha musannafat, la takaadu taxruju an takraarin li bacdi juhuudi الصوفية المتقدمين fi shakli talxiisi bacdi alkutubi. Mu ni bu fekkee ni Sénégal am na ñu fi bind ay téere yoo xamee ni jar nañu tudde ko ay téere yu am solo ci suufiyanke, donte mën liñ mën a jàpp mooy ni lañ bind yépp ay résumé la. Maanaam ñu ngi junj foofu ku mel ne ñoom Serigne Touba ak ñoom Alaaji Malik ak ñoom Cheikh Abdoulaye Niass ak Serigne soos yépp, nee nañ liñ bind ay résumé la, talxiisu baadil kutubi. Nee na ay résumé la rek, amul lenn loo xamee ni lu original la, lépp amul lenn loo xamee ni daal mënees na cee dellu ci xam-xam ci lu tolloog tees bi nga xam ni moom lay bind. Mu wax ni li waral loolu mooy ni seen téere yooyu ñu bind, maanaam ñoom Serigne Touba ak Alaaji Malik, seen téere ya kenn maanaam muqannana, maanaam kenn organisé wu ko, defar ko, bind ko ci anam boo xamee ni dañ ko nos nosin boo xamee ni nosu académique la, nosu xam-xam la, amul lenn tamit loo xamee ni lu original la. Donc mu wax sax ni in kaana li ashaabiya musannafat, est-ce que mën nañu wax sax ni ñoom Serigne Touba ak Alaaji Malik bind nañuy téere? Pour moom Alaaji Malik ak ñooñu daanaka mën nañu wax ni bind ñu téere, ndax li ñu def mooy ay résumé, ay téere nit yoo xamee ni bindoon nañu ay téere rek la jàpp di résumé, loolu la jàpp. Bu ko defee kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo, gannaaw ba mu xamlee ni Sénégal moom ba mu daj ñaar rek ñoom ñooy ñi nga xamee ni bind nañ fi lu tax ñuy wax bind. Ñoom ñoo fi bind ay téere yoo xamee ni yu ñu organiser la, yu ñu nos la, nosu xam-xam.
Waaye tamit delloo téere yooyu ak xam-xam boobu ca cosaan ga, muqannana wa muassala. Mu delluwaat waxaat ni Sénégal ba mu daj, kon ñaar ñooñu rek la. Yeneen tarixa yi nga xamee ni ñoo nekk ci àdduna bi, ñooy yi nga xamee ni am na ci ñoo xamee ni ñoom nos nañ seen xam-xam, nos nañ ko nos gu am solo. Mu dellu wax ni: wa mimma la shakka fihi anna tariqata tijaniya hiya ixda tilka turuq alaalamiya alwaasiat al intishar. Mu ni kenn umplewul ni tariqa tijaan tariqa la boo xamee ni mondial la, maanaam tariqa boo xamee ni dafa am lu ñu tuddee tariqa international la, maanaam universalité daf koo am, waaye bu tasaaroo lool la ci àdduna bi. Mu am ay taalibe fépp ci àdduna bi, waaye tamit am ay boroom xam-xam yoo xamee ni bind nañ ci tariqa bi lu bari te yaatu fu ne ci àdduna bi. Waaye moom tariqa tijaan du tariqa boo xamee ni mën nañoo wax ni tariqa sénégalaise la, boo xamee ci Sénégal la lañ koy askane la. Déedéet, moom tariqa mondial la, international la. Lu dul koo xamee ni da koy xoolee xoolin boo xamee ni xoolin bu soriwul la, moom moo koy jàppee ab tariqa boo xamee ni Sénégal la lañ ko xamee. Waaye moom li mu jàpp mooy tariqa alamiya la, te loolu mooy li wér tamit. Li mu wax nii fii lu wér la, mooy ni tariqa tijaan moom tariqa alamiya la boo xamee ni foo dem ci àdduna bi moom di nga ko fa fekk. Waaye loolu du wax ji. Sidi Lamine daal ni waaw, moom ana lu tax nit ñi lu ci bari ñuy laaj ana lan moo tax moom vision sélective bii mu def, attaque sélective bii mu def, maanaam attaqué ñaari kàngam ci réew mi, ña ci des ñépp mu bàyyi leen, sori leen lool, laalu leen fenn, mu daal di xool ñaar ñii daal, mu daal di dal ci seen kaw. Ana lu tax mu def loolu? Nee na loolu ñi xam danañ xam ni am na lu ko waral. Li ko waral mooy xam nañu ni ña nga xamee ni ñoo ko sant pour mu bind teesam, muy al jiha al mushrifa ala al bahs ak awamil biiya, maanaam des circonstances wala des éléments yoo xamee ni dafa aju ak environnement bi mu doon bindal, ak ña nga xamee ni ñoom ñoo ko sant ni ko bindal thèse, ak téere yam waroon a dellu pour mën a bind thèse am. Nee na téere yooyu ñoo ko njatt ba mënta génn, ak ña ko sant ñoo ko njatt ba moo tax mu tànn tànnif bii mu def, daa di jaar foofu nag bëgg a wane ni ña ca des bind ñu lu am solo, ñaar ñi rek ñoo bind solo. Waaye xam nañ lan moo tax mu wax loola, ndax loolu mu wax noonu dara du ci dëgg. Te loolu Sidi Lamine dana ko leeral ci kanam, dana ñëw ci Serigne Touba, dana ñëw ci Alaaji Malik, kenn ku ci nekk mu wane la nga bind, wane tamit ni ñoom seen lañ bind xam-xam dëgg nekk ca biir, waaye tamit dañ koo jël, dañoo caslaayal xam-xam, dellu ca cosaan la, maanaam nos ko ba mu jub kocc. Loolu yépp dana ñëw ci chapitre yi ñu jëm ca kanam. Waaye mu wax ni tamit ni kii nga xamee ni moom mooy Baye Niass di Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, waaye ak ki nga xam ne mooy Cheikh Omarul Fouti, mu ni fa rajulaani taarifuhuma al batxaau. Nee na Màkka xam na leen de, Arabie Saoudite xam nañ kan mooy Baye Niass, waaye tamit xam nañ kan mooy Cheikh Omarul Fouti. Ndax ñëpp xam nañ ni Baye Niass personnalité internationale la woon ci jamono ba tey jii boo demee bitim réew moo fi ëpp taalibe ci àdduna bi. Waaye tamit yàgg naa dem ci congrès yu mag yi, yàgg naa dajeek naar yi ci ay manifestation yu mag, ay conférence yu mag yoo xamee ni jommal na leen ca. Waaye tamit kii di Cheikh Omarul Foutiyu Taal, moom tamit ñëpp xam nañu ni Makka la nekkoon, jóge fa dem Makka, ak diggante Makka ak Madina la newoon. Mu nekk fa luy tolloog ci 3 at, ba foofu la Yàlla def mu daje fa ak ki nga xam ne mooy sëriñam, ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Ghali. Cheikh Mouhamadul Ghali moomu moom moo ko Toftal, maanaam takkal ko ay ndomba tànk, ni ko yow bis ni ki tey samp nañ la ngay xalifa Cheikh Ahmadu Tijani ci Afrique de l'Ouest. Kon Cheikh kii di Cheikh Umarul Fuutiyu moo tax looloo waral ñu koy wax alxaaj, ndax la mu aji woon, waaye tamit alxalifa mooy li mu nekk xalifa Cheikh Ahmadu Tijani, ndax taalibeb Cheikh Ahmadu Tijani fil aradi alxijaziya muy Mouhamadul Ghali, taalibeb Cheikh Ahmadu Tijani ca côté Makka ak la ko wër, moo ko samp jox ko garaat boobu, ni ko boo demee Afrique de l'Ouest samp nañ la, yow yaay xalifa Cheikh Ahmadu Tijani. Kon Makka xam na kan mooy Cheikh Umarul Fuutiyu, waaye xam na tamit kan mooy Baye Niass. Yal na Yàlla yokk seen leer. Xam nañ leen bu baax. Loolu tax mu ni fa rajulaani taarifuhuma albatxaau wal baytu wal xillu wal xaramu. Fii nag Sidi Lamine dafa àbb ay baat yu am solo yoo xam ne mu ngi ko jëlee ca benn poète bu ñuy wax al Farazdaq. Farazdaq mooy ki nga xamee ni shaa'ir amawi la, poète la boo xamee ni ci époque, ci période omeyyade bi la nekkoon. Moom benn bis dafa am ku ñuy wax Zeynul Abidina Ali ibn al Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, muy kenn ci sëtu Ali ibn Abi Talib, Ali karamallahu wajha. Keroog ba nga xamee ni Hisham ibn Abdul Malik, Hisham ci famille omeyyade bi la bokkoon, mu dem ca Kaaba ga nag, mu dem ca Kaaba ga, mu dem ca Kaaba ga di tawaaf. Boobu fekk na mu ñëwoon pour aj si. Ba mu ajee ñëw ba war a ñëw nuyu nag li nga xamee ni mooy xare xeer wi, muy xajarul aswad, xeer wu ñuul bi nga xam ne nit ñi dañuy dem pour di ko làmbi, di ko laal ak di ko nuyu. Ba mu ñëwee ba foofu munul yegg ca xeer wa ndax nit ñu bari ña ak raj-raj looga, maanaam ak buuxante ba. Mu jël ab chaise toog ca, xam naa di xaar nit ña wàññeeku. Ñu toog ba mu yàgg, Zeynul Abidina bi daa di ñëw, di sëti Ali, daa di ñëw, daa di wër kaaba gi ba pare, daa di dem nag di nuyu ji xeer wa. Ba muy dem di nuyu ca xeer wa rek, nit ñépp xajal ko, xajal ko, ndax mooy sët la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñépp xam nañu ni Fatima moo nekkoon soxna Ali ibn Abi Talib, te moom moo leen meññ. Kon sëtu Yonent bi la. Ba mu ñëwee jub kaaba gi, jub xeer wi rek, ñépp xajal ko, te kee di buur. Ba mu yegsee kenn xajalu ko, dafa jël seesam toog, mënul yegg ca xeer wa. Léegi nag ñépp naan kii mooy kan, kii mooy kan, ana ki nit ñi xajal pour mu jàll ba yegg ci xeer ba, mu daal di romb moom, ñépp di laajte kana. Ñu laaj ko Hisham ibn Abdul Malik, mu ne ah, kii de xawma ko, te booba fekk na moo ko gën a xam fuuf, waaye buggul wax ni kan la, ndax moom mi nga xamee ni prince la munul yegg ca xeer wa, kii nga xamee ni du buur du dara, waaye mu yegg si rek ñépp xam mooy kan, ñu xajal ko mu yegg. Léegi ndeke booba poète bii ñuy wax Farasdaq ma nga toogoon ca jotaay ba. Ba mu ne, ba buur ba ne xawma ko, xawma kii mooy kan, moom mu jóg ni man xam naa ko, daa di way way wii, daa di ne haada alladi taarifu albatxaau wat'atahu walbaytu yaarifuhu walxillu walxaramu. Mu ni kii daal bu ngeen bëggee xam mooy kan, mu ni Màkka, doji Màkka yi xam na ko, xam nañ ay ndëggutu tànkam, ndax miin nañ ko, Màkka miin na ko, ndax waa Màkka la, wala ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka la juddoo. Wal baytu, néegu Yàlla bi miin na ko, xam na ko. Wal xillu wa yaarifuhu wal xillu wal xaramu, maanaam xaram bi muy lieu sacré bi xam na ko, waaye boo génnee lieu sacré yi tamit ñoom it suuf soosu tamit xam na ko. Kooku mooy Zeynul Abidina Ali ibn al Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Fii incha allahu ñu yem fii incha allahu taala pour ñëw ci audio bi ci topp. Léegi nag mbokk yi, gannaaw ba nga xamee ni wane na lenn ci taxawaayu Cheikh Umarul Fuutiyu Taal ak ki nga xamee ni moom mooy Cheikh Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, mu daal di wax ni ñoom ñaar seeni jaloore, seeni débat, seeni werente ya nga xamee ni daan nañ ko def foofa ca dëkk yooya, ñépp waa Màkk xam nañ ko, bàyyi nañ fa histoire bu am solo boo xamee ni sax am na ci yoo xamee ni ba léegi ñoom neexu leen.
Maanaam daal ay góom la yoo xamee ni wéragul ba léegi ci ñoom, te loolu boo demee ci seen téere di nga ko ca fekk. Mu daal dag ni daal ni nag lii nga xamee ni moom la docteur Ahmed Lo def, am na keneen ku ko jiitu foofa ca gox booba, ku ñuy wax Mouhamed Tahir Megre. Donc waa moom moo jiitu docteur Ahmed Lo ci di ŋàññi kii nga xamee ni moom mooy Baye Niass. Xaysu tataraqa ila Cheikh Ibrahima Niass fi utruxatin mumaasila li nayli darajat al magistère. Nee na kii di Mouhamed Tahir Megre bindoon na benn thèse boo xamee ni magistère la woon, thèse u magistère la boo xamee ni yekk na ci lu mel ne xamee kii nga xamee ni moom mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi. Waaye fi dirasatin min nafsi al jihati al mushrifati ala al baxsi, maanaam ñi nga xamee ni ñoom ñoo sant docteur Ahmed Lo mu def thèse am, ñoo santoon kii di Tahir Megre, ñoom ñoo ko santoon moom tamit mu def loola. Téere booba mi ngi tudd Cheikhu Ibrahima Niass as-Sénégali araauhu wa afkaaruhu wa taalimuhu. Kon thèse ba mu bindoon mi ngi ko tuddee Cheikh Ibrahima Niass, ki nga xamee ni sénégalais la, ay xalaatam, ay gis-gisam, waaye tamit ay njàngalinam. Muy nag donte téere booba am na ci lu bari luñ ca mën a critiquer ca la mu wax ca Cheikh Ibrahima Niass, waaye gis nañ ni moom wuute na ak docteur Ahmed Lo de, ndax moom ci wàllu méthodologie, maanaam jël li muy bind teg ko ci kaw xam-xam, maanaam moom moo tane fuuf docteur Ahmed Lo. Ndax moom kat yemul rek dem ca téere ya di xool luñ bind ci téere rek mu daal di koy askanele suuf yanke yi, tuumaal leen ni leen yéen a def nangam, yéenay nangam, yéen génn ngeen ci islam, yéenay jaamu bàmmeel, yéenay def nangam ak nangam. Ndax docteur Tahir Megre mii ba mu ñëwee, Mouhamed Tahir Megre mii moom dafa wàcc ci terrain bi di xool, def lu ñu tuddee dirasa maydaniya, mu daal di boole li nga xamee dañ ko bind ci téere yi ak la nga xamee ni moom la gis nit ñi di ko def, lépp mu boole ko bind ko. Waaye docteur Ahmed Lo moom deful loola. Mu daal di jóge foofu daal di wax ni yow docteur Ahmed Lo, joxoon naa la misaal sànq ca Alxaaj Mahmoud Ba ni Arabie Saoudite la jànge, waaye gis nga ko wahabit la, waaye gis nga taxawaayam ci magi Sénégal. Gis nga won naa la keneen koo xamee ne du ab sénégalais, waaye bind na tees ci Alxaaji Ibrahima Niass al Kawlaxi, kookoo la gën a objectif fuuf, kookoo la gën a manhajiya fuuf, moo la gën a méthodique. Te gis nga lam bind, la nga bind moo ko gën a yées, te yow ab sénégalais nga. Xaaral sax ma joxaat la keneen ci beneen gox ca Nigéria, koo xamee ni mooy qaadi qudaatil muslimina bi Nigéria, koo xam ne mooy procureur général ca dëkk booba, ku ñuy wax al cheikhu Aboubacar Mahmoud Gome wala Goumi, ki nga xamee ni moom ca wahabit yi la bokk. Ba pare moom nekkoon boroom xam-xam, ndax qaadi qudaat la. Waaye keroog ba nga xamee ni am na lu ko jaaxal ci suufiyanke yi, am na ay comportement yu muy gis suufiyanke yi di ko def, moom dafa jël xalimaam daal di bind leetar ki nga xamee ni mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi di laaj ay mbir. Xam nga docteur Ahmed Lo moom laajtewul, dafa ñëw fekk luñ bind ci téere yi rek mu daal di koy askanele sëriñ si, tuumaal leen lu nekk. Kii nag moom gis na lu mu xamul, mu bind di laaj, mu bind di laaj. Moo tax mu bind ci leetaram daal di wax ni wa sallallahu ala nabii alkarim ya mawlaana al Cheikh Ibrahima Niass. Xoolal ma teggin yii. Ba mu ne bismillahi rahmaani rahim ba pare dafa julli ci yenent bi ba pare daal di wax ni yaa mawlaana, ay waay yow sunu kilifa Cheikh Ibrahima Niass. Xoolal, d'accord lak boobu de bokkuñu sax pas-pas, waaye daf ko tudde yow sunu kilifa, yow Cheikh Ibrahima Niass. Baada kulli alxafawa wa taqdir, gannaaw ba ma la wonee sama worma, jox la respect bu mat sëkk, maa ngi lay sàkku, maa ngi sàkku ci yow nga leeralal ma point yii nga xamee ni moom laa la bëgg a gaaral. Yàlla na Yàlla wàcc yërmandeem ci yow. Ndax ñun kat fii ci sunu gox gii ci Nigéria, fa indana min annaasi man yantasibu ilaykum min almuridin, am na ci ay say taalibe yoo xamee nee nañu yaay seen sëriñ. Wa yazamu annahu yurabbi talaamida bi xalwatin yacbudu fiha tilmizu xata yasila ila darajatin yuqaalu innahu wasala biha ila almaqsud.
Ñu ne am na ci taalibe yi ñoo xamee ni dañuy wax ni ñoom yegg nañ ci Yàlla, mooy li ñu tuddee yegg nañ ci Yàlla. Wa dalika huwa an yantamisa tilmiizu fi xaalin wa yujibu an kulli cheyin yasaluhu cheykhuhu anhu bi annahu huwa Allah. Day yegg ci daraja joo xamee ni luñ ko laaj ni ko lii mooy lan, mu ne la Yàlla la. Boo ko nee baraada bii lu mu doon, mu ne la Yàlla la. Nga ni ko miir bii lu mu doon, mu ne la Yàlla la. Mooy ñi ngeen xam ci Sénégal yenn saa yi ñu leen di tuddee ay Yàlla Yàlla. Kii nga xamee ni moo toll ci xaal boobu, boo ko laajoon sax mooma kan, boo ko laajoon boppam sax mooy la man la Yàlla. Loolu la ñuy tuddee achataxaat. Achataxaat moom la ñuy wax ci français une locution théopathique. Mooy loo xamee ni mi ngi mel ne ndox moo xamee ni dafa nekk ci teen, bu teen ba feesee lay tuuru di dal ca pind ba di génn. Loolu la ñuy tudde chatax. Ñu ni chataxal maau. Xam nga ni wax yooyu nga xamee ni ay wax la, te yenn saa yi ñu koy jàppe wax yu garaaw lool ci saayir boo ko xoolee, yooyu la ñuy tuddee achataxaat. Waaye sëriñ bu mat sëriñ nag moom ci tasawuf moom du ñu def lu mel noonu, du ñu def lu ñuy tuddee chataxaat. Looloo tax sëriñ bu mat sëriñ moom ak lu leer gi bari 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 bari, lu mu yàgg ca xadra ba, alxadra al qudsiya, lu mu fa yàgg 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 du wax loo xamee ni danañ ko ci mën a ŋàññ ci sharia. Wàllu yu yi nga xamee ni mataguñu ñooy def yu mel noona. Looloo tax pour jox la ci misaal rek, Sëriñ Tuubaa wax na ni allamtani alxayba xatta sirtu muntabihan anta alalimu alladi allamta yallahu. Nee na yow Yàlla, yow yaa ma jox ay kumpa, sol may kumpa ay xëybu ba ma fees della. Waaye keroog ba ma gënee fees ay leer, boobu laa gën a yeewu, boobu lay mel ni maa ngi soogay yeewu ba raxas sama bët ba taxaw di janoog nit ñi. Nee na boobu laa gën a nekk ni cocc. Kon pour wax la rek ni la loolu question boobu moom la posé ki nga xamee ni moom mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, kii nga xamee ni mooy qaadi qudaat, mooy procureur général fële ca Nigéria ci jamono jooja. Dam ko laajee question ba pare, dafa ni ko ana luy attey taalibe boobu nga xamee lu mu gis ni Yàlla la, ana luy atteem? Fama xukmu dalik? Daal ni ko wa in saxat shar'an fama tawilu maana rabbil aalamina liman wasala ila hada al hadd. Waaw, bu fekkee ni sax manees na koo nangul loola mu wax loola, ana nan lañ ko mën a déggee? Ana nan lañu mën a déggee kii nga xamee ni moo yegg ci étape boobu? Loolu nuñ ko mën a déggee? Wa ma alfarqu baynahu wa bayna alxuluuli aw qawli nasara ahadu thalatha? Nan lañ mën a déggee ci ñi nga xamee dañu ni ñoom dañoo dugg ci biir Yàlla ba jeex ci tàkk, ak chrétiens yi nga xamee ni ñoom ñooy woote trinité, li ñu tuddee maanaam at taslis, mooy trinité chrétienne. Daal ni ko nag aftuuna yarhamukumullah wa asnidu alxukma bi adillatin qur'aniya wa ahaditha nabawiya saxiixa. Nee na ko nag yow Baay Ñas, dama bëgg ba may tontu nang ma indil ay aaya alquran, indil ma tamit ay xadis yu wér. Maa ngi lay sant nag di la gërëm. Kii la bind lii nag tilmisukum, sab taalibe la, arraxib fiikum, koo xamee ni ku la xemem la, mi ngi tudd Aboubacar Mouhamed Gome. Léegi nag Baay Ñas war a jël xalimaam war koo tontu. Daal ni ko ci tàmbalib lettre mu ni alhamdulillahi alwaxidi al ahad lam yalid walam yulad. Loolu rek doyoon na ci tontu. Ni maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ni kenn la, ki nga xamee ni jurul kenn te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn kuñ koy dendaleel. Huwa al awwal wal axir, mooy ki njëkk te dara jiitu ko, mooy ki mujj te dara féetewu ko ginnaaw. Huwa zahiru, mooy ki fes, waaye tamit mooy ki nëbbu.
Wa huwa bi kulli shay'in alim, moom Yàlla dara ump ko, laysa kamislihi shay, amul den lenn loo xamee ni mel na ne moom sunu borom. Wa huwa samiul basir, waaye mi ngi dégg, mi ngi gis moom Yàlla. Wasalaatu wasalaam ala rasulil huda saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daal ni maa ngi julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi ngi wax ni kaana allahu wala shay'a maahu, Yàlla rek moo nekkoon te dara nekkul ak moom. Lii rek doyoon na ci tontu. Kon xamal na déjà ni taalibe bi wax loolu, moom mi nga xam ne mooy tontu, moom nekkul ci loola, moom nekkul ci loola. Moom lim gëm mooy Yàlla kenn la, Yàlla moom kenn du ko dendaleeg leen. Waaye mi ngi ñëw mu ni wa qaala aliyun karrama allahu wajha wa huwa al aana ala ma alayhi kaana. Nee na Yàlla ndam ne moon avant muy bind mbindaa fon yi noonu la mel ba léegi, dara soppiwu ko ci, dara soppiwu ko ci. Mu ni fa innaka ayuha al axu salih, xoolal teggin yii yàlloonte docteur Ahmed Lo roy ci kii, loolu la koy Sidy Lamine Niasse di wax ca kanam. Ay waay yow sama mbokk mu baax mi, wal xillu naasix, ay waay yow sama xarit bi nga xamee ni yaa ngi may ñaax di ma dénk. Qaadi qudaati almuslimin, xoola jox na ko cëram ni ko yow procureur général, juge des juges ca Nigéria, daal di jaar ci turam Alxaaj Aboubacar Gome. Katabta tasal, yow de yaa bind di laaj li nga xamee ni moom la ñu miin ci làmmiñ yi, ñu koy tudde as suluuk wala al wusul wala al fatxu wala al fanaau. Daal ni ko yépp ay baat la yoo xamee daanaka lenn la ñuy tekki. Waaye wa kulluhum fil bidaaya, ñiy woote lu mel ni yépp daanaka ca njëlbeen gi lañ nekk, maanaam xuusaguñu ci yoonu Yàlla bi, mosaguñ ci lu bari. Rubama nataqa bima yanxu naxwa hada inda mahabbatihim lil xaqi. Am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamee ni cofeel gi ñu am ci Yàlla subhaanahu wa taala moo leen yóbbee ñu wax lu mel noona. Boo ko nee baraada bii lu mu doon, muy la Yàlla, ndax cofeel giñ bëgg, cofeel gi ñu am ci Yàlla mooy ëpp ba nga xamee ni wa garqihim fi lxuduuri, ak tamit teew ga ñuy teew ca pie sunu boroom ya, ak teew gi ñuy teewal sunu boroom subhaanahu wa taala, ba tax na ñu mën a wax lu mel noonu. Xatta lam yasma'u wa lam yubsiru, nga xamee dañuy dem ba dootuñu dégg dara, dañuy daal di tëx, daal di gumba, xamatuñ dara lu xew ci àdduna bi. Ci jamono jooju nag la ñuy waxee allahu ala kulli xaal, Yàlla lépp lu ñu gis dañ koy jiiñ Yàlla. Wala yaani abadan anna hada alladi yaraahu wa yabsuruhu huwa allahu subhanahu wa taala. Waaye nag même bu nee baraade bi Yàlla la, na nga jàpp ni moom xam nañu ni loolu muy wax ni Yàlla la du Yàlla la, loolu moom xam nañ ko moom, ndax Yàlla moom kenn la. Kama waqaa, muñ la nag comme da ko doon laaj ci alquranul karim, la ko doon laaj ay firnde, mu indil ko alquran, daal di koy jox misaal ci Seydina Ibrahima alayhi salaam, ni ko fàttalikul lamma raa kawkaban, keroog ba mu gisee jant, maanaam weer wi. Qaala haada rabbi, ba mu gisee jant bi daal ni lii sama boroom la. Qaala haada rabbi, mu gis jant bi daal ni lii sama boroom la. Qaala haada rabbi, ba jant ba sànq fa fàddoo, mu ni inni la uhibbul afilina. Ah, Yàlla joo xamee day feeñ ko nëbbu, mën soxlawu ma ko, loolu du Yàlla. Wala tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyahu taabudun. Nga xamee ni Yàlla toujours day wone ca ginnaaw ay toujours wa ma kaana min al mushrikina, Ibrahima de musul nekk ci way bokkaale yi. Pourtant day Ibrahima alayhi salaam, ba mu gisee weer wi dañuy woon Yàllaa ngi nii, ba mu gisee jant bi dañuy Yàllaa ngi nii. Loolu nag moo dal taalibe yii, dañoo nekk ci seen njëlbeenu dox jëm ci Yàlla. Ku nekk sa njëlbeenu dox te namm fa nga jëm, boo gisee dara danga ko koy jiiñ, waaye booy doxee ba ca kanam da nga xam ni la nga ko doon jiiñ du moom. Waaja kay mooy sunu borom subhanahu wa taala, kooku la ñëpp di joxañ. Waaw, kooku la ñëpp di joxañ, ñëpp ca moom lañu waaxu jëm ca moom. Kon munuñoo atte taalibe boobu ni bokkaale na. Kon buñ ko attee ni bokkaale na rek, bokkaale atte nañu Seydina Ibrahima ni bokkaale na, te Yàlla kat dindi na tuuma ak bokkaale ci Ibrahima, wa ma kaana min al mushrikina. Lii daal mooy tontu am solo woo xamee ni kii di Cheikh Ibrahima Niass, ci gàttal dañ koo tënk lool, moom la jox ki nga xam ni moom mooy procureur général fële ca ca Nigéria. Sidy Lamine Niass ba mu paree daal di ñaanal waa ji, maanaam kii di Cheikh Ibrahima Niass, ba mu paree dafa ñaanal waa ji, maanaam nuyu ko, ñaanal ko Yàlla gindi ko lépp, maanaam mu def ko ci soogay tëj maanaam leetar ba. Waaye nag Sidy Lamine Niass daal di tëj, daal di ni: wa hada al uslub al ilmi wal ixtiraam al mutabadil. Xoolal rek façon wu bind ci xam-xam, teg li ngay wax ci xam-xam. Xoolal rek Cheikh Ibrahima Niass ni mu bindee xam-xam. Waaye waxuma la xam-xam rek, waaye xoolal ñoom ñaar ñi doon bindante, respect bi ñu am ci seen diggante. Yàlloonte yow docteur nga roy ñii. Wa safaa il qasdi, xoola seen dënn ak seen jubluwaay yu sell. Kenn tuumaalul sa moroom, kenn accusé wul sa moroom, kenn jàppul sa moroom yóbbu ko tribunal, tëj ko, atte ko, tëj ko, tëj mayoo ko sax fu mu woote appel. Huwa ma kunna nantaziruhu min ad-docteur. Nee na jëflante yu mel nii, respect yu mel nii, waxante ci xam-xam yu mel nii, ma kunna nantaziruhu min ad-docteur Mohamed Ahmed Lo. Lu mel nii lañ doon xaar ci moom, waaye defu ko ak ay ak ñu mel ne moom. Mu ni nag waaye taxaw rek ci ay imagination, jël bind ay imagination, atte ay imagination, nee loolu moom amul benn njariñ. Léegi nag mbokk yi, Sidi Lamine, oustaz Sidi Lamine ñëw nag ci tomb bu am solo boo xamee ni comme xam na ni docteur Ahmed Lo Cheikh Omar Foutiyou la tànn ak Cheikh Ibrahima Niass pour dal ci seen kaw, noo mën a def kon mu indi wax ñu kan moom mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi saaxibul fayda. Mu xamal ñu ni kii nga xamee ni mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi nit la koo xamee ni dafa yàgg yëngatu ci àdduna bi, waaye tamit nit la koo xamee ni dox na lu bari. Xam nga jamono ji nga xamee ni moom la feeñee dafa tombeek réewu Afrique yi, wala boog bu la neexee nga ni tiers monde, alamu thalis, di toppatoo seen mbiru indépendance. Coow li bari lool, àdduna bi jaxasoo lool, fépp lëmbe. Ñu gis ni jamono jooju dafa laaj koo xamee ni dafay dundal xol yi, waaye tamit day yee esprit yi, un éveilleur de conscience, mais en même temps un éducateur. Koo xamee ni dana xam jamono, waaye tamit dana yittewoo mbiru jullit ñi, waaye tamit mbiru doomu aadama yi. Man lam yahtam bi amril muslimina fa laysa minhum. Képp koo xamee doo yittewoo yitte jullit ñi, jàppal ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkoo ci ñoom. Looloo tax nag moom Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi mu jóg nag takku ba dëgër nag war a jaamaarloog waa jamonoom. Mu wone ay taxawaay yu am solo, foo ko takk rek weesu na ko. Mu xamal génération boobu ni leen maa ngi bëgg a xuus ci terrain boo xamee ni terrain bu jafe la, mooy terrain politique, mooy toolu politique. Waaye mu moom Sidi Lamine xamal ñu ni ñu moom appareil, maanaam lii nga xamee ni moom mooy politique, maanaam daal paaka ñaari boor la, paaka ñaari boor la. Ndax moom politique dafa dangereux, ndax moom boo ko jëfandikoowul mu jëfandikoo la. In lam tastaamilhu istaamalaka. Politique mooy loo xamee ni boo nee duma damay toog duma politique, waa politique ñëw politique ci sa kaw. Kon politique kenn mënu cee mucc, loolu rek la bëgg a wax. Ndax ni nag aw fas la, fasu naaru góor la woo xamee ni bu ko kàccoor waree, bu ko koo xamee ni ay pexe ak nax nit ñi dong moo ko tax a jóg, bu ko defee fitna yi juddu, problème yi bari, lépp jaxasoo.
Waaye bu ko nit ku baax waree, moom politique, muy fas woowu nga xam ne moom la tuddee politique, bu ko nit ku baax waree, am yéene ci population bi, bëgg a defar, Yàlla mën naa jaarale ci moom jàmm am, lépp stabilité am ci ab société, naataange am. Kon paaka ñaari boor la. Nee na Cheikh Ibrahima Niass bi muy sóobu ci jamono jooju, xamoon na dëgg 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 lan moo ko doon xaar, xamoon na tamit jamono jooju, xamoon na tamit lan mooy engagement politique. Waaye moom comme nitu Yàlla, mu jaxasoo nag ak waa àdduna, waaye rek ngir bëgg a yëkkati baatub Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax mu jànkonteeg waa jamonoom, parce que xam na ni jamono jooju africain yi ñi ngi jànkonteeg maanaam lépp loo xamee ni colonisation bi tegoon na leen ko, mu diis lool ci ñoom, ñu xañ leen seen ay liberté, wàcc loo leen seeni ànd ba xamatuñ seen bopp, changer seen culture, not leen. Moom colonisation bi mu ñëw ak mbubb boo xamee ni mbubbu chrétien la, bi thawbin masihi wa bi qinaain yahudi. Nee na mbub mi mu indi mbubbu chrétien la, waaye la mu làqatoo muroo ko, loolu moom mbubbu juif la, maanaam juif la, maanaam mu delloo ko ca Yaqub, lii mu delloo ko ca Jésus, mooy christianisme. Te mu wax ni nag ñaar yooyu yépp du Yuusuf du Yaquba alayhim asalaam ñoo xamee ni ñoom ñoo woote woon lu mel noonu, waaye ñoom ñoo mbubboo mbubb yooyu ñëw Afrique nag pour nag tasaare fi seen culture, muy la culture romaine ak bi nga xam ni mooy grec, waaye tamit hellénistique. Daal di jël Napoléon, jël ñoom Lénine ak ñoom Marx, ñoom Karl Marx, ñooñu ñoo nekkoon jamono jooju xut bu zamaanu jamono jooja. Ñu topp leen, di leen maanaam di leen roy, di jëfandikoo seeni xalaat. Ñu daal di tasaare nag lépp loo xam ne bon na ci kaw suuf. Ci lañ soppee lépp. Ci la nag Cheikh Ibrahima Niass jóg taxaw, daal ni man maay shahidu ayaan, man maay shahidul ASR. Waaye nag boobu fekk na moom ngànnaa yoon a xam-xam, yeewu na ci jamono. Moom Cheikh Ibrahima Niass mu taxaw nag jàmbaarloo ak waa àdduna, jàmbaarloo goo xamee ni fépp la feeñ ci Afrique ak ci monde bi ak ci continent yépp la feeñ, waaye tamit ci biir Sénégal ay taxawaayam. Loolu yépp nag mu def ko ngir rek baatub Yàlla mën a taxaw. Mu wax ni nag moom Sidi Lamine nii ci politique nag la tàmbalee pour mën a soppi li mu bëgg a soppi, ndax xam nañ ni loo bëgg a soppi rek, boo ko jaaree ci politique dina mën a nekk. Looloo tax moom mu gëmaloo waa jamonoom tamit ni leen l'islam du ab gàkk, l'islam du faiblesse, l'islam du ab feebar, du ab défaut boo xamee ne war na warul tax nit ki jàpp ni warta xuus ci mbiri jamono, warta xuus pour mën a wone ni am na taxawaay bu mu war a taxaw ci kaw suuf. Ci jamono jooju, xam ngeen, ci jamonoy Senghor ci la jóg moom jàppale ki nga xamee ni mooy Lamine Gueye, moom Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi. Li tax mu jàppale ko, nee na ci Lamine, nee na li mu nekkoon ab jullit moo taxoon mu jàppale ko, waaye yemul ci loolu rek, waaye pour wan waa jamonoom ni leen nit ku ab jullit ak nit ku ñuul tamit mën nañoo jiite. Du rek ñu yore ñi jàng tubaab wala ñi nga xamee ni ñoom ñoo yor der bu weex wala ñi nga xamee ñoo jànge ci tubaab yi, ñooñu rek ñoom ñoo war a jiite. Waaye mën ab jullit war naa mën a jiite, parce que jamono jo jàppoon nañu ni ki mën a jiite donc il faut nga nekk chrétien wala nga nekk leneen pour nga war a mën a jiite. Léegi nag moom mu ni il faut ma jàppale kii nga xamee ni mooy Lamine Gueye pour ma wan leen ni leen ab jullit tamit war naa mën a jiite, war naa mën a doxal. Jamono jooju ci la lënkale woon tamit ak ku ñuy wax Kwame Nkrumah, ñëpp xam ko, mu xeexal Afrique, Jamal Abdel Nasser, Sékou Touré bi ne woon la Guinée, ñoo ñëpp mu jàppale leen, am ak ñoom ay relation, di dem leen teeg ñoom, di dikk leen teeg ñoom. Kon bu ñu nee huwa shahidu asrihi, juumut. Kon il était le témoin de son temps. Looloo tax mu jógaat tamit xeexal la langue arabe, ndax Alxuraan bi nga xamee ni moom la lëkkaloo woon, ndax Alxuraan mooy trésor bu mag bi. Cheikh Ibrahima Niass ay taxawaay yemul woon foofu rek, waaye nekkoon na membre fondateur ci Ligue mondiale islamique ba nga xamee ni siège baa nga ca Màkka ba tey. Fekkee ay congrès yu mag ci àdduna bi, ay conférence internationale, fu ne mu dem fa, ca Chia ya ca Libna, ca Liban, ca salafiste ya nekk ca Lahore ak Karachi, dem na ba Égypte aussi, ca frères musulmans yeeg conférence yi ñu fa doon def yépp, yi ci ëpp yépp teew na ca. Nekk koo xamee ni dafa jëflanteeg waa jamonoom. Mu ni lii nag lenn rek la ci li nga xamee ni Cheikh Ibrahima Niass taxawoo na ko ci jamono jooju, waaye nekkoon na koo xamee ni ku xamoon lan mooy média la. Rajo daaw ko tardé, journal daaw ko tardé, lépp dafa nekkoon moom yitte moom Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi. Kon mbokk yi, ñu gis ni Sidy Lamine Niass mu continuer toujours duñu xamal kii nga kan mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi. Mu ni ñu Cheikh Ibrahima Niass nekkoon na koo xamee ni jamonoom amul woon dara dara loo xam ne daana ko ragal. Gis nga Amérique lu muy rëy rëy ak tur wi lu muy rëy rëy ci ay mbindam, da leen daan joxoñ di leen wax nangam, yow Amérique nangam, yow Israël, maanaam Israël, ñëpp da daan tudd seen tur ak général ya fa ne, généraux ya fa newoon, ñëpp da leen daan tudd di tudd seen tur, ba ci président réew yi sax da daan tudd seen tur, maanaam di leen joxar bi pour wax la rek fit wam yoroon. Muy la nekk fa kanat xayaatuhu nicma, moom dundam xéewal la woon, xéewal la woon. Loolu la Cheikh Sidiya Baba waxoon ni Sëriñ Tuuba daal ni nicmatun awlaaha hadihi alxalaiqa mawlaaha, xéewal la boo xamee ni Yàlla moo ko jox mi ndaafon yi. Loolu la Sidy Lamine Niass indiwaat fii, wane ni Baay Ñas moom it xéewal la bu Yàlla indil àdduna bi. Mu daal ni nag wa in tuuddu nicmatallahi la tuxsuha, bu ngeen doon wàññi xéewalu Yàlla yi moom du ngeen leen daj. Wax nag fii wax ju am solo, mu ni fal waliyu laa yati bi diinin jadid walakinahu yati bi fahmin jadid. Mu ni waliyu bu ñëwee ci jamono du indi diine ju bees de, déedéet, ak déggin gu bees lay indi ci diina, waaye du indi diine ju bees. Loolu nag mu bëgg ñu cee jox misaal, mu ne ñu bu ñu bëggee firnde bu firndeel loola, nañu dellu ci téere Cheikh Ibrahima Niass yi bi nga xam ne moo ci gën a ràññeeku, mu cité ko fii, mooy Ifriqiya lil Ifriqiyin, Afrique aux Africains wala Afrique pour les Africains, ak beneen boo xamee ni mi ngi ko tuddee Jawahiru Rasail ak Kashiful Ilbas, nga xamee ni ay téere yu am solo la. Bële da ciy tontu Jawahiru Rasail, day tontu ay leetar, bële nag dafay défier maanaam le monde occidental, waaye tamit di def lu ñuy tuddee éveil de conscience, di joxar bi. Bii di Kashiful Ilbas nag moom dafa ñëwoon pour defar xol yi, delloowaat ñu ci tasawuf, tasawuf bu wér. Mu xamal ñu tamit ni moom Sidy Lamine Niass Yàlla may na ko mu dund ci ronam, ronu Cheikh Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass, mu naan ci ay déggam yu sell ya, maanaam ci xam-xamam, waaye tamit dégg na bu daan firi Alxuraan ak bu daan firi ba ca muuñam gu tedd ga, lépp nee na dafa taasiir ci moom. Da daan maanaam cafkab baatam bu neex ba nga xamee moom la daan firee, ñu di ko déglu ndeysaan. Nee na ay jëfam ak i waxam ak dundam lépp maanaam preuve la, preuve la, xujja la, waaye tamit ay lay la, ay lay la yoo xamee ni comme ni ko yenent bi niñ koy waxee, layluha ka nahariha mahajja bayda. Mu ñëw nag ci téere bi nga xamee ni mooy Afrique aux Africains, muy Ifriqiya lil Ifriqiyin. Mu wax ci nag ni téere la boo xamee ni bu am solo la, culturellement, civilisationnel, lépp maanaam ay taxawaay yu am solo. Mu commencé téere boobu Suratul Ixlaas, Maanaam qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ndax booba mi ngi bëgg a jaamaarloog évêque chrétien yi ak waa église bi ca Occident. Mu gis ni kon amul lenn lu xamee ni mënees na leen ceewoo lu dul ci suuratul Ixlaas, ndax woote la boo xamee ni day woote ni Yàlla kenn la. Daawatun ila kalimati tawxid allati hiya sawaun baynana wa baynahum. Nga xamee ni ñun ñoo bokk loolu, ñoo bokk tawxid ni Yàlla kenn la. Waaye kii di Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi yemul foofu, yemul foofu, ndax défier na aussi àdduna bi, wane na ni Afrique jàngukaay la boo xamee ni xam-xam yàgg na fee génne, yàgg nañ ko fee tasaare ci àdduna bi. Waaye tamit nekkoon na moom Cheikh Ibrahima Niass nekk ci biir téere boobu koo xamee ni mooy avocat Afrique, di xeexal Afrique, di yeewa africain yi. Waaye tamit mu xamal ki nga xamee ni mooy Jean Lefebvre, mi nga xamee ni moo doon wax ni sëriñ si dañuy noggatu seeni taalibe, daanaka la théorie du maître et de l'esclave la, ou li ñuy tuddee le maître et le vassal, mooy sëriñ ak taalibe. Loolu la wax ni loolu day mi ngi mel ne proverbe ci proverbe arabe bi wax ni darabani summa baka wa sabaqani summa shtaka. Ki nga xamee ni moo la dóor ba pare njëkk laa jooy, ba pare jiitu la fa ñuy fi nga xamee ni fa la ñuy plainte, mu jiitu la fa plainte la. Nee na loolu la ñuy def, la ñuy def la ñu doon jiiñ ñun sëriñ si. Nee na nag moom Sidi Lamine mu ni dunduk Cheikh Ibrahima Niass, fa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi. Na Ibrahima alayhi salaam, ni Ibrahima alayhi salaam meloon ca fa ko Yàlla yónni woon ak ci doon jaamu xërëm ya, mu indil leen ay lay, indil leen ay preuve, ba nga xamee ni keroog ñëw na fekk seen Yàlla ji gën a mag, mu damm bopp ba, mu daaneel ko ba pare wekk jaasi ja. Ñu ñëw taxa ni man faala hada bi alihatina, ana kan moo def lii sunu Yàlla yi? Mu ni bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiquun. Laaj leen leen bu neen seen Yàlla ju mag jee ko def, laaj leen leen bu fekkee ni danañ wax. Boobu bëgg la leen xamal ni leen Yàlla ju dul wax, Yàlla joo xamee ni du communiquer ak yow, jaruta jaamu. Nee na lay yu mel noonu, preuve yu mel noonu la Yàlla jox kii nga xamee ni moom mooy Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi ci jamonoom. Mu nekk koo xamee ni personnalité la boo xamee ni kenn du sikki sàkka ci loolu. Waaye mu terminé wax ni nafhatun ilahiya min dalika al fayd al rabbani fi siyaqiha wa uslubiha wa fi abcaadiha wa macaaniha ixaatatun binnuuri almutalsami. Mu ni kon nafha ilahiya la, c'est une influence spirituelle, c'est une influence théopathique boo xamee dafa jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, ci ay waxam, waaye tamit ci ay dimension, waaye tamit ci ay maanaam, ixaatatan bin nuuril mutalsami. Kon ñu yem fii tey, insha Allahu taala, ba subaak jàmm, insha Allah, ñu ñëwaat ci beneen pàcc ci téere bi, yegg si nag ci beneen mixwar bi nga xamee ni moom mooy al mixwaru assadis, muy juróom benneelu xaaju bi nga xamee ni moom la xaaj téere bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.